أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هادي الأولين ومهدي الآخرين، مخلص السابقين من عداوة الشرك ومنقذ اللاحقين من عداوة الفتنة، من به فتح الله كما به ختم، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الذين تخرجوا من مدرسته فأصبحوا حملة رسالة السلام وأعلاما للهدى والهداية، ومن اتبع رضوانهم بإحسان إلى يوم الدين. Ñu ngi muslu ci seytaane, di ubbi ko turu Borom bi, di ko sant moom Yàlla, di ko ñaan mu julli te sëlmal ci góor gi nga xam ni ñu jëkk ña moo leen jubal, waaye ñu mujj ñeet ci moom lañu war a xameek njub. Góor gi nga xam ne ñi jiitu woon moo leen xettali woon ci fitna, ci noonoo goo xam ne bokkaale moo ko lal, waaye moo leen di xettali itam ci axiru zamaan, ci noonoo goo xam ne fitna mooy doon la koy lal. Góor gi nga xam ne ci moom la Yàlla ubbee diine, waaye ci moom la Yàlla tëje diine, muy Sayyiduna Muhammad. Sang boobu ñu ngi ñaan sunu Boroom mu gën a julli, gën a sëlmal ci moom, moom ak waa këram ak ay saxaabaam yi nga xam ne ci ab école am la ñu génne, doon ñi nga xam ne fépp fu ñu leen mën a fekk ñooy ña yor message ub jàmm ba, mooy ñi nga xam ne ñépp leen xam ci njub ak jubale, ak képp koo xam ne topp na seen jub googu ba keroog Yàlla di jël suuf. Di am mbégte bu baax a baax ci séq ak yéen jataay bu mel nii, toogaat ci daara ji nga xam ne moom mooy daara yi Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam. Xanaa suñu toogee ci moment yu mel nii, nga xam ne ñu ngi ci weer wi nga xam ne moom mooy weer wi yonent bi waxoon ne mooy weeru jullit ni, dinan lu mu dee dee profiter ci occasion bi ndokkeel ki nga xam ne mooy xalifatul muslimin di Sayyiduna Abdullah, di ñaan suñu Boroom mu yokk noteel, di ñaan suñu Boroom mu tàwwi aw fanam, di ñaan suñu Boroom yéeneem ci woote bi ak kër maamam ji, suñu Boroom nekkal lépp, wan ko lépp, notal ko njabootam. Loolu ñu ko ñaanal itam, ñu ngi koy ñaanal xalifa yi lislaam yépp ak fépp fu ñu mën a féete ak walla bu ñu wan mën a ne. Di ñaan suñu Boroom mu yokk jàmm ci réew mi nga xam ne ci la ñu nekk di fi yewoo, di Sénégal, ak réew yi jullit yépp ak réew yi àddina bi yépp. Am nañ mbégte bu baax dellu seeg yéen ci turu commission scientifique ci programme bi nga xam ne defe naa tey def na ay at yu bari commission scientifique teg ko ci table ji, muy programme mu Daaray Limaamu. Mu nekk nag programme boo xam ne dina yenu maana ci sang boo xam ne dafa waxoon ni: "Fanzuru ilayya waqtadu bi fi fi'li wa qawli, in waffaytum udxilkum tariqan naja." Sang bi nga xam ne dafa waxoon ni: "Xool leen ci man, seetantal leen samay wax, seetantal leen samay jëf, te ngeen roy ma ci samay wax ak samay jëf. Boo leen matalee, ma teg leen ci yoonu mucc. Xool leen ci man nag moo waral tey jotaay bii di Daaray Limaamu. Di ñaan suñu Boroom ñu ubbee ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mu nekk programme boo xam ne programme hebdomadaire lay doon ci koor gi, àjjuma ju ne ci 18 heures incha Allah, ñu mën a seq ak ay boroomi xam-xam yu ràññeeku jataay ci jàngat lenn ci daaray Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Waaye defe naa lii lépp bu mënee nekk doon na jafe bu dul woon ak ay techniciens yoo xam ne mën naa ne bàyyeekoo nañ ci structure yu bari ci diine ji, nga xam ne depuis bi ñu nasee lii ci ay at ñu ngi ciy continuer di ànd ci ak ñun. At mu ñe seen taxawaay di gën a rafet, waaye ren dafa gën a taaru. Ñu ngi ciy gërëm bu baax a baax structure yooyu, Nurul Mahdi ci Lion TV, Jàmmalaay Events, Line Digital, Line News ak yeneen structure yi, Jàmmalaay FM. Xam naa lim bi dina jafe, waaye en tout cas bépp nit boo xam ne xalaatam ak effort am def na ko ci lii taxaw, ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko yëgal ni def na ko ci daara joo xam ne njariñ rek moo fa mën a génne, muy daaray sang bu tedd bi. Xam naa du ñu guddal, dañuy ñëw rek ci présenté ñi nga xam ne tey ñoom la ñu war a seexal waxtaan. Am ci mbégte bu baax a baax tàmbale ki nga xam ne moo toog ci sunu ndeyjoor, di soxna Adja Maguette Laye Ndiaye, di boroom xam-xam bu mag boo xam ne Yàlla dogal na mi ngi jàngale ci ay daara yu kawe, di jàngale ci Institut islamique bu Dakar, di jàngale ci université Cheikh Anta Diop, mais aussi di jàngale ci université bu Pire. Nekk boroom xam-xam bu ràññeeku boo xam ne daaray Limaamu defe naa miin nañu ko, miin nañu waxtaanam. Waaye feggoog aussi suñu tonton, nekk boroom xam-xam bu am solo, nekk membre bu incontournable lay wax, comme ni ko Aji Maguette nekkee ci comité scientifique, muy Mamadou Faye Laye, nekk océanographe, nekk biologiste, nekk boroom xam-xam bu sell, waaye aussi nekk éducateur. Tey ñu war a seq ak ñoom ñaar waxtaan wi nga xam ne moo jëm ci lan mooy place su éducation ci woote ak jàngaleb Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Xam naa bala ñuy dugg ci waxtaan bi, dañu leen di bàyyi ku nekk mu joxe kàddu nuyoowam, ñu dugg bu baax a baax ci waxtaan wi, comme waxtu wi nga xam ne moom la ñuy cëre ne amaana bëriwul trop. Kon soxna Aji Maguette, mën nga nuyoo ak mbooloo mi.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bañ leen nuyoo, ku nekk ci sa tur ak sa sant, di amaat kontaante bu baax a baax di teewaat ci jotaay bu baax bi ci shahru ramadaanil mubaarak. Xaj na nag li sëñ Baara wax moom mënatuñ cee dolli leneen ndax yóbbaale nañu. Ñu ngi ñaanal ñépp jàmm, ñu fekkewaat woor koor yu baree baree bari. Di sant tamit ñi taxawal daara ji, di sant commission scientifique bi bu baax a baax a baax. Sëñ Baara, ni nga ko waxee ni waxtu yu guddul, xaj na kon dañuy dem directement ci li ñu tax a jóg. Suñu waxee yar ci atu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, daanaka lu neex a waxtaane la, ndax dundam gépp yar la, mais message am yépp jàngale la. Donc kon lu waay ñàkk xamadi xamadi man cee wax. Képp ku juddoo ci ëttu Laayeen tamit, defe naa wala nga miin leen wala nga jege leen, defe naa di nga mën a waxtaan lu baree baree bare bari ci éducation bi nga xamante ni Seydina Limaamu daf ko instauré ci njabootam. Waaye message am lépp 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 yar la, dara génnul yar. Mais yar nag, nee nañ xaayaan ba nga ci ku dégg séeréer mooy yar ca ba ngay xale. Moom foofu la rawe gaay yépp yépp yépp. Dafa teel a jël xale ba mu juddoo, mu di ko yar, di ko yar, di ko yar, di ko yar ba defar ko, doog koo bàyyeeg société bi. Moo tax fu ñu tàbbi ñu xàmmee leen, ràññee leen. Muy commencé ca julli ya, ca woor ya, ca partagé, ca zikar ba, ca tawaadu ba, li ñuy wax suufe suufelu, bañ a rëy. Lépp loo xamante ni jikko ju baax la rek, bi mu koy instauré ci nit ki, boobu xale la boo xamante ni daanaka mën naa ni fu ngi ca xarafal ba. Man tuuti ñu woorloo ko, waaye ñu zikarloo ko, ñu partagé loo ko. Am na sax ci ëttu Laayeen ñoo xam ne ku nekk miin nga toog di lekk, bu ñu jëkkee, bu ñu ubbee bool bi, xaj na benn aada la buy commencé dem, bu ñu ubbee bool bi nga gis am ñu tibb di jox seen morom. Pourtant ñépp a ko bokk de, mais ñu ngi jàngale foofu lu am solo. Nit ki dafa war a partager sans compte mu ni xaj na ki ma koy jox soxlawu ko wala soxla na ko, parce que ñu bëree ngi def erreur naan kii di ma koy jox soxlawu ko, fekk soxla na ko. Waaye dañoo dugg ci ñi Yàlla di wax naan yaxsabuhumul jaahilu aghniya mina ta'affuf taarifuhum bi simahum la yasaluna nnaasa ilhaafa. Kon loolu lañu Seydina Limaamu andi, àdduna yépp teg na ci seen bët. Sëñ Baara, jërëjëf.
Macha Allah, soxna Aji Maguette, defe naa tënk nga bu baax Tënk bu am solo ci place su yar ci kër Seydina Limaamu alayhi salaam, nga insister surtout ci teel gi muy teel a tàmmal xale li nga xam ne moom la bëgg ci moom, ci tënku ak def li nga xam ne moom la ñu séntu ci moom. Xam naa ci noonu rek la ñuy jubloo ci Cheikh Mamadou. Limaamu alayhi salaatu wasalaam teel a tàmmal njabootam, ban jubluwaay moom la yar boobu am?
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Damay njëkk a jiital ay kàddu nuyoo jëmale ko ci mbooloo mi fi toog yépp teewee waxtaan bi. Jël ay nuyoo aussi jagleel ko ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, di ñu seetaan, toog ci seen kër. Di ci teg aussi ay ñaan pour gàttal. Ñaan yi nag jëm ci li nga xam ne mooy weeru koor, ndax ci la ñu nekk, ci la ñu toll. Kon yal na nekk yërmande ci bépp nit, nekk yërmande ci bépp jullit, te ñu muurloo ko, woor ko ay yoon yoon. Damay wax ne le Saint Maître léppam jàngale la. Tout est enseignement chez le Saint Maître, lépp jàngale la. Dañuy wax ne ci jëfam ak ci waxam, mais ci léppam, ci nekkinam, ci digganteem ak ñi mu séqal jamono, léppam jàngale woon. Mais ki nga xam ne mooy wax, muy le Saint Maître, ñi muy waxal ay wax ak nit ñi. Fa jaar ci leer, jaar ci ndox, ñu tudde ko lamños, mu jóge fa ne cëpp ci kaw suuf. Ñu ne ko fexeel dellu, te booy dellu na nga topp modèle bi gën, te booy dellu na nga xool visée bi gën. Mu ne visée bi gën bala dàkk bi gën mooy sunu borom. Sunu borom mooy dàkk bi gën ci dàkk yi. Kuy diir diiral borom bi, ku am jubluwaay jubluwaayal borom bi, ku bëgg a dem booy dem fi nga jëm nekk ci borom bi. Moo tax day oomal doon borom, day oomal ba pare moom ko. Gis nga kooku dellu ca moom nag dafa am luy tax nga dellu ca, ndax daf ne kii di saytu kii mu xamal, mu ne téere ba leer moo ko amal. Ñu ne ko ban téere moo leer? Mu ne alxuraan al karim. Digle na ca digleem yawal ku koy dëggal daara la lal, daara ngeen lal. Alxuraan di lal di it alal, xanaa gisoo ñamuy labal. Ku jaar fu leer mu def la gaal, ku teggi yoon mu def la bal. Xamal juróom na nga war ca wal, xel yi xalaat war ko tëggal, boolee di war nga war ko tal, yërmande di sër dëggu doon nga dal, xamal sarax yaa jiw xéewal. Loolu lay introduire ba ñu dugg ci biir, ñu wax jubluwaay boobu naka lañ cay demee, ak buñ cay dem fu ñuy jaar, ak kan lañu war a àndal, ak lan lañu war a àndal.
Xam ne mooy jubluwaayu bi war. En réalité amul beneen jubluwaay bu doomu aadama war a am ci dundam lu dul bégloo boroomam, boroom bi nga xam ne moo ko sàkk, wax li tax mu sax sàkk ko ci wa ma xalaqtul jinna wal ins illa liyabudun, binduma nit ak jinne, sàkkuma leen lu dul ñu jaamuñu, ñu jaamu ma. Kon day mel ni bu doomu aadama sàkkoo ci dundam beneen jubluwaay bu dul bégloo boroomam, dafa mel ni yàq na ko, ni ko gaay di waxe. Kon defe naa soxna Maguette, dégg nga li sëñ Mamadou wax ci jubluwaayu yar boobu nga xam ne sànq moom ko doon introduire ci kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Ma bëggoon ñëw ak yow ci phénomène boo xam ne fépp foo xam ne yar manqué na fa, dañ ko fay faral di gis, mooy nit ki dugg ci ay excès, ëppal yoo xam ne day répercuté wu ci dundam, yàqu ko, waaye aussi yàqaale dundum ñi nga xam ne ñoo nekk ak moom. Mu mel ne nag ëtt boo xam ne yar cosaan la fa, dinañ fay faral di làmb di fa daj ak digg doomu, maanaam ay nit yu nite yoo xam ne képp ku nekk ak ñoom dina sentir njariñ. Mu mel ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam ku insisté woon la cig dundam, ci ay waxam, ci ay jëfam, ci école am bi nga xam ne moom la sampoon ci dimension équilibre boobu. Ñu bëggoon soxna Maguette nga ñëwal ñu ci.
Aywa, jërëjëf sëñ Baara.
Dund doomu aadama lépp moo am solo. Dund doomu aadama lépp dafa am solo. Moo tax ci asar ñu jàng ni utlubul ilmu minal mahdi ilal lahdi, na ngeen jàng bi ngeen tëddee ci berceau, waxin la. Bi ñu commencé mën a jàng rek, nañu jàng ba koroog ñuy dugg bàmmeel. Kon doomu aadama dundam ay étape la, étape yépp am solo, mais nag dafa am étape bu ëpp solo, ndax dafa étape boobu dafa sensible, mooy la jeunesse. Ndaw dafa am solo ba nga xamante ni gis nga bu ratee yar ba, bu ratee, boo ratee yar boobu walla étape boobu boo ko ratee, la ca des, la ca topp yépp yàqu na. Mais étape boobu boo ko réussiree, li ci des yépp bàyyil mu dem fu ko neex, bàyyil mu dugg ci lu ko neex, incha Allah ndam rek walla incha Allah njub rek. Kon étape boobu moo am solo, mooy gone. Seydina Limaamu alayhi salaam loolu la xam nag, moo tax étape boobu foofu la jëlee xale yi, comme li ma wax léegi. Foo étape boobu la gën a tarkiis, maanaam foofu la gën a bàyyi xel, yar fa ay ndawam ba tey ñuy nekk ay mag yu civilisé, nekk ay mag yoo xamante ni du ñu wax mag sax, doo wax ni dafa yaru, waaye boo leen gisee daal di nga xam ni ñii ay mag yu yaru lañ. Kon daf ko teel a liggéey ci benn étape boo xamante ni foofu la ñuy liggéeyee, maanaam màgguñu def, dañoo judd commencé def. Màgguñu ñu yar leen, mais dañoo judd ñu commencé di def ci ñoom yar, di def ci ñoom yar. Ndax bu dee dañuy wax ci éducation, kenn mënul fàtte jigéen. Góor ak jigéen yépp ñooy éduquer, mais defe naa éducation bu ñàkk jigéen, képp ko ñu yar, nga yaroo ci këppaar goo xamante ni jigéen amu fa, sa yar day des lu baree baree bari bari. Kon jigéen mooy base ci yar. Mais Seydina Limaamu alayhi salaam jigéen la jëkk a defar ba jigéen jooju yiw, jigéen jooju bari sutura, jigéen jooju bàyyi xelam ni à chaque fois li sëñ Duudu doon wax léegi, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Benn jubluwaay rek lañu am, mooy Yàlla suñu boroom. Nga wax ko léegi ne wa ma xalaqtul insa wal jinna illa li yaabuduni, kon Yàlla rek la ñu war a jaamu. Mu defar jigéen ba telle sorte que jigéen joo xamante ni Seydina Limaamu pare na ci yow, dootoo jëw. Jigéen ju Seydina Limaamu pare ci ñoom, pare ci moom, doo sàggan. Jigéen ju Seydina Limaamu alayhi salaam pare ci yow, doo yiwadi. Ba foo toll da ngay zikkar rek. Jigéen joo xam ni fu mu toll day zikkar, yaakaar naa dina jombale boppam saaga. Te jigéen bu dul saaga doomam, doomam du saaga. Kon loolu lépp yar la. Dafa xam ne xale bi juddu dafa am fu muy jaar, fa mu jaar nag foofu lay commencer yar bi. Mais tey boo gisee xale yu bari ñàkk kersa, seeni waajur ñoo ñàkk kersa. Xale yiy saaga ci mbedd mi, ci seeni kër lañ ko jëlee ba pare. Tey am na façon agression yu am, ci kër gi lañ ko commencé. Kon Seydina Limaamu ci jigéen la jëkk a pare. Jigéen nag daal di commencé di yar gone googu, di ko jàngal zikkër, baatu laa ilaha illallah. Ndax booy wax laa ilaha illallah, day defar sa xol, mais day defar sa ay cër. Su ko defee xale boobu tàmm loolu, mu commencé tuuti, papaam di ko génne, di ko jële, di ko jël jumaa ja. Defe naa ku dëkk ci dëkku Laayeen yi, defe naa doo dégg ñu ni nañu génne xale yi jumaa yi parce que dañuy perturber, parce que xale yi ñoo fay ëpp ba ci julli fajar, ñoom ñoo fa ëpp. Kon xale yooyu, mais laata ñu leen di dugal ci jàkka ja sax, xarafal nañ leen, bàyyiwuñ leen ba ñu màgg ñu xarafal leen. Lu xaya di loolu, boo ko gisee rek loolu dafa xaw a mal civilisé, mais dañ leen a teel a xarafal bi ñuy ndaw, ñu mën a dox tuuti daal di dugg jàkk. Bi ñu duggee jàkka nag, zikkar fa, jàpp, julli, génn, ñëwaat ci kër gi. Mais bu ñu fàtte ni Seydina Limaamu alayhi salaam ku fonk jàngale la, war nañ koo bàyyi war xel bu baax a baax a baax. Seydina Limaamu ku fonk jàngale la, mais ku fonk alxuraan la, alxuraanul karim ku ko fonkoon la.
Ba ñu bari réere nañ ni Seydina Limaamu alayhi salaam defoon na ci biir këram daara, teg fa Tafsir Abdoulaye Diallo mu di fa jàngale. Stratégie bi mu defoon këram ba tey boo génnee ci kër gi jubal directement ci jumaa ji, loolu stratégie la. Ba gumba sax tey bu ñu noddee mun naa yóbbu boppam ci jumaa ji. Mooy nit ki danga war a tàmm dem jumaa, parce que jumaa dafa nekk lieu boo xamante ni lieu buy yar la, mais lieu buy boole la jullit ñépp. Kon boo nekkee ci contexte boobu, màgg ci, gimmi ci, ñu yar la ci, yaakaar naa fépp foo demati ñépp jàmm rekk nga leen di yéene. Fépp foo demati lu baax rekk nga fay def, mais fépp foo demati lu yiw rekk nga fay def, ndax faaxidu shay la yu'tihi, loolu la arab yi wax. Nee na nit ki du joxe lu mu amul. Kon mbon gi ñu gis ñi koy def mbon lañu xam, ñàkk kersa gi ñuy def ñi ko xam loolu la ñu xam, loolu la ñu.
Jox la ki nga xam ne mooy jubluwaay bi, muy Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu ñëw ne la dañ lay tànnal benn modèle ba nga xam ne moom lañ tegal sa kanam, nga war ci xool, war ci roy, parce que modèle pour ñu roy ko la. Modèle bi gën ci modèle yi mooy modèlu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy le modèle choisi, le meilleur modèle. Moo tax mooy ki gën ci ñépp. Mais li tax ñu choisir ko ci ay jikko la, ci ay jikko lañ ko choisir. Kenn choisir ko ci yax bu rëy, kenn choisir ko ci juddu ba, ci na mu àndal ak na mu mel ak ay jikkoom ca lañ ko tànne. Kon le choix est basé sur des qualités morales. Kooku mooy ki gën. Mais ki gën dafa am lu mu àndal la nga xam ne moom la, muy alxuraan al karim. Te alxuraan moom la, moom tam alxuraan la. Yonent bi mooy alxuraan, alxuraan mooy yonent bi. Kon mi ngi fi. Kon ku teg kaamil xam nga ne yonent bi mi ngi fi. Ku denc kaamil, yonent bi mu ngi fi. Ku tëdd kaamil, yaa ngi ak yonent bi. Ku ko ubbi, yaa ngi ubbi yonent bi, ndax yonent bi mooy kaamil, kaamil mooy moom. Mais dafa neex parce que moom kon mi ngi fi ci fépp. Mais mu am benn mbir bu rafet bu ñu jox, mu ne ñu mooy ki gën. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que mooy nataal ci ñëpp, mooy la visée pour tout le monde. Ñu ne ko ak lan? Mu ne mooy leer ci lépp. Mu ne mooy lumière pour tout le monde. Mu ne bu doon lëndëm kon gëlëm sax ci fii, bu doon lëndëm gëlëm sax ci fii. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yonent bi dafa teer yépp leer di law, gaalam wër dun bu yaa wax set sax di taw. Ku ko xàmmee ràññee ko, roy ko, sooy di jooy. Ku ko xàmmee ràññee ko, jéem ko roy, da ngay sooy, doo ko man, nga toog di jooy. Ku xam kumu la mu woy nga roy. Ñu ne ko lan la woy? Mu ne alxuraan al karim moom la woy. Ku xam kumu la mu woy nga roy. Ñu ne ko lu tax? Mu ne jikko yaayaa di lem, taar far fayam, mu tabe yërëm di lëm. Alxuraan judduraam dox di moom, lépp teer fa moom, lépp teer ci moom. Ñu ne lu tax? Mu ne tool yaa mu moom. Mu ne yaar benn doom réer xëy di fay, kii moo fi gën ak kay. Bi mu ayee mooy ay gën ci ay.
Est-ce que moo fi gën?
Ci ay, moo fi gën ak kay. Bi mu ayee mooy ay gën ci ay.
Est-ce que
Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndaxte ki moom moo ko may may. Yonent bi li ñuy mayee dañ ko ko jox ne ko mayeel. Fi ñuy mayee dañ ko ko jox ne ko mayeel. Li ñuy mayee dañ ko ko jox ne ko mayeel. Ki moom moo ko may may. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xolam mooy xelam. La ne ci xel ma moo ne ci xol bi, li ne ci xol bi moo ne ci xel bi.
Est-ce que
Xol ba mooy xelam. Kii rek moom mooy ngalam. Moom la boroom xel mi leer tey déggale way ba tële. Ñu ne ko boroom xel mi leer kan la? Mu ne ki ni woon damay dem waaye dinaa fekkewaat buy ñëw. Ñu ne ko foo jëm? Mu ne sama borom. Ñu ne ko loo koy ñaani? Mu ne fekke kii di ñëw ak li mu àndal ma fekkewaat ko. Roowul xutsi.
Alayhi salaam.
Ki moom moo ko may may. Xolam mooy xelam, waxam mooy ngalam. Moom la boroom xel mi leer tey déggale way ba tële. Mala mu moom tim ko di sam, mala yi ñu moom xool ko di raam. Moo dajale ñi gën ci fii sa muslim, jiw ci ñoom jiw wi gën le Coran. Yiw wi siiw leer te du jeex, xam-xam ba law yomb dafa seex.
Fa jóge ca penku ba, sa ca sowu ba, doon sa cër, di cëre ay reer, doon it seenu réer.
Est-ce que alayhi salaatu wassalaam.
Moo jóge ca penku ba, sa ci sowu bi, doon sa cër, di cëre ay reer, doon it seenu réer. Kooku mooy la modèle choisi.
Macha Allah.
Kooku mooy tànneef bi. Dama koy dagg foofu.
Macha Allah.
Ndax bëgguma cee xuus.
Wallaay ndeysaan.
Kon naa yemandi foofu. Ci la modèle choisi, mooy modèle bi gën ci modèle yi, mooy modèle bi mat, mooy modèle bi mat, mooy modèle bi jàpp, mooy modèle bi ñu war a jàpp.
Alayhi salaatu wassalaam. Mu mel ni defe naa sëñ Mamadou, loolu moo tax modèle boobu taxawoon ne xool leen ci man, ndax xam gi mu xamoon ne mooy modèle bi alayhi salaatu wassalaam, ndax li ñu ko yónni laata muy sàkku ci ñun ñu gëm ko, moom moo ko njëkk gëmal boppam. Moo tax Alxuraan ni amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbi wal muminuun kullun amana billah. Yonent bi nga xam ne moom laa yónni, gëm na moom li ma ko yónni. Mu mel ne bariwaana nit lu muy joxe message, il ne se sent pas concerné par le même message. Waaye messager bii day, message bi mu indi, moom mooy le premier concerné. Moo tax suñu boroom sàkku ci moom mu gëm message bi laata muy sàkku ci keneen mu gëm ko. Te defe naa suñu xoolee waxam ja mu wax ne lépp loo xam ne digal naa leen ko ci wax ju baax joo xam ne ay cër a koy def wala làmmiñ koy def, ak jëf ju baax joo xam ne ay cër a koy def, insha Allahu la wax, akunu amaamakum, bu soobee ma boroom. Bu soobee ma boroom mooy kàddu gi nga xam ne siiwe woon naka Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Bu soobee ma boroom, du ngeen ma ci mus dab, du ngeen ma ci dab mukk. Kon defe naa bu dee modèle la boo xam ne suñu boroom moo ñu ko tànnal, suñu boroom ëpp na di fo, Yàlla ëpp na di fo. Sang bu toll ni Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, bu fekkee ne moom alayhi salaatu wassalaam ak ki nga xam ne mooy Ruuxul Quds bi nga wax di Seydina Isa, man lañ leen considéré axiru hadiyatin min as-samaa'i ila al ard, maanaam dernier cadeau bu jógee asamaan wàcc ci suuf. Bu suñu boroom tànnalee leen axiru zaman, parce que xam gi mu xam ci xam-xamu kumpam moom suñu boroom ni mooy jamono ji nga xam ne ci la àdduna yi gën a nëxe. Soxna Maguette, defe naa sànq wax nga ci tooñkat bu mag boobu di Iblis, nga xam ne benn mission rek la amoon, mooy fépp fu yonent bi am mission, moom mission mi ngi doog a tàmbali, mooy mu jéem a yàq li sang bi di liggéey. Bu jéemee ci dundam manul nekk, mu jéem ci ginnaaw bi ko fi Yàlla di jëlee moom Muhammad alayhi salaam. Mu mel ne yàqkat boobu nag, ni Alxuraan yàggeeg doomu aadama nara des ak moom ba keroog Yàlla di jël suuf, noonu itam la Iblis nar fee yàgge nekk ak doomu aadama di ko xiirtal ci weneen yoon wi. Ba tey doomu aadama àgg ci ay sommet ci instabilité, ci dund gu nëx, ci dund goo xam ne li richesse yi bari bari, luxe di gën a bari, mais confort di gën a ñàkk. Tey ku nekk ci ñun li ngay dund ci matériel, li ñu nekk ci salle bi rek, ci climatisation bu neex bi ñuy upp, ay empereur ñoo ko daan am, te ay mbooloo yu takku ñoo daan taxaw, ay góor yu ma 100 di uppa ngir rek mu mën yëg ser ci ak yaramam. Tey doomu aadama bu nekk mën na permettre boppam am luxe boobu, waaye taxuñoo kontaan, taxuñoo am bànneex, taxuñoo am ak dal. Mu mel ne kon soxla nañ duggaat ci daara Seydina Limaamu jooju, moom mi nga xam ne moo waxoon ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sama boroom moo ma yar te rafetal na sama yar. Ñu jàng ci moom ci contexte bi nga xam ne moom la àdduna di dund globalement, mais sunu réew mi di Sénégal nga xam ne traversé na itam ay fan yoo xam ne defe naa képp ko am xel tiitoon na ba politique yépp ñu ngi koy revoir, di xoolaat nan lañ koy centré ci la nga waxoon sànq, muy autour de la jeunesse. Tey aji màgget, bu ñu tolloo ci contexte bu mel noonu, ñu laaj la Ban yóbbal lan mën a tànqe ci géej gi nga xam ne mooy géejug leer ci soodaan gi? Lan lan mën a tànqee ci géej googu mu nekk suñu yóbbal ngir jamono mën a mucc ci xat-xat yi nga xam ne moom lay dund?
Waaw, jërëjëf sëñ Bara. Yaakaar naa da nga joxe exemple ci li ñu dund rek, waaye daanaka bu la neexee nga ne àddina bi yépp. Stabilité bi nga xamante ni àdduna yépp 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 ñu ngi koy seet, te defe naa fi mu ne nii benn réew du ni am naa ko wala doyle naa ko, xëy na dañu cee tanante rek, mais réew yépp ñu ngi koy seet, ñu ngi koy soxla. Gis nga lu ñu mën a avancer ci technologie, lu ñu mën a am ci matériel, lu ñu mën a def ci xam-xam ak fu ñu mën a dem ci jaww ji, yaakaar naa bu ñu defarul jikko yi du ñu am stabilité. Bu ñu defarul jikko yi, confort boobu, confort intérieur bi ngay wax, defe naa tamit duñu ko am. Kon wax ji wax ji wax ji yépp yar la. Sallallahu alayhi wa sallam mi nga wax léegi, Yàlla dani laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Modèle a ngoogu, ku bëgg modèle rek modèle a ngoogu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom léppam modèle la, dundam gépp modèle la, maanaam dundam gépp jàngale la. Étape bu mu nekk mooy ci vie sociale am, vie politique am bi mu doon mane ak ay saxaabaam, vie boo jël rek, économiquement loo jël rek, lépp daf ci doon jàngale alayhi salaatu wasalaam. Kon àdduna fu mu mën a toll ci xam-xam, fu ñu mën a toll ci alal, fu ñu mën a toll ci création, defe naa fekk delluwuñu ci jikko yi du ñu am lu ñu neex. Comme ni nga ko waxee léegi, Sénégal dund na ay bés yoo xamante ni bés yu metti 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 la. Defe naa metti na ci ñépp. Njaboot yi tam, ñi yoroon ay njaboot ñépp tiitoon nañ, vraiment ñépp tiitoon nañ. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla def na ci ndox mu sedd. Mais tamit aussi loolu lu nu war a lu nu dañu war cee jàng lu baree baree bari, parce que lépp lu xew rek war nañ ci tirer ay leçons. Jeunes yi nga xamante ni, parce que foofu gisoo woon benn mag bu génn di toj wala muy def lu dul noonu, xale yi rek la woon. Kon li nga wax ni war nañu dellu ci xale yooyu ñu yaraat leen, mais aussi ñi jiite tamit war nañoo xoolaat seen toogaay, mais aussi lépp ba léegi ci yar lay dellu. Li xewoon ci réew bi defe naa neexul woon kenn, waaye xaj na li ñuy wax ni jamais trop tard, nañ xoolaat njaboot gi, nan yaraat njaboot gi. Waaye bu ñu ñàkkee modèle, nañu dellu ci Seydina Limaamu alayhi salaam mi ñu Yàlla joxoon comme modèle, mi nga xamante ni depuis bas âge la jëloon xale bi, yar ko, tàggat ko, jàngal ko, jàngal ko diineem, waaye jàngal ko àddinaam, jàngal ko métier, jàngal ko métier, muy imma dem ci géej gi wala dem ci tool yi wala dem leneen ak leneen ak leneen. Métier yi du jeex du xaaj, mu jàngal ko métier. Donc ndaw bi nga xamante ni def nga ci moom Yàlla ci dënnam ba mu fees ko, waaye def nga ci moom métier ba amul jot gi muy defee lenn li, defe naa lu bëree bëree bëri bëri du ko tal te du ci bokk. Kon suñu bëggee am stabilité boobu nga xamante ni ñépp a ngi koy seet, dañuy xoolaat sunu jeunesse, nañ leen di yaree, ñépp delluwaat ci yar boobu. Comme ni ma ko waxee, ma koy delluwaat di wax ni marxala boobu mooy la jeunesse, benn étape la boo xamante ni étape bu am solo ci dundu doomu aadama. Nit jaar na fa baax ba faaw, mais nit jaar na fa bon ba faaw. Kon foofu nañ ko xoolaat bu baax a baax.
Mais dama lay bëgg nga gën a insister ci beneen point. Ci fi nga toll, mu nekk point bu am solo. Mooy tey boo doon tànn ay valeurs yoo xam ne war nañ gën a insister ci bu ñuy waxtaan ak suñuy ay ndaw, wala ñuy war ñuy wala ñu war a yar ay xale, yan valeur mooy yi nga xam ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax?
Waaw, valeur yi ñu war a bàyyi xel bari na, mais dafa am valeur yoo xamante ni day nekk suñu diggante ak suñu boroom, mais am na valeur yoo xamante ni day nekk ci suñu diggante ak suñu moroom, mais am na valeur yoo xamante ni day nekk ci suñu diggante ak suñu conscience. Donc loolu yépp la xale bi di ko màggaale, di ko màggaale ba bu demee la Xasaan Ibnu Saabit doon wax naan: sajiyatun tilka fihim gayra muhdasatin innal xalaa'iqa faalam sarrahal bidaa.
Nee na sax day tagg saxaaba yi ba mu yàgg mu ni ni ñu mel sax naturel la ci ñoom, ñu naturel la ci ñoom, jéemuñu ko. Nee na waaye jikko yi bu ci gën a soof lu nit ki di def def lu te tàmm ko. Nee na da ngay dem ba soof nit ñi sax. Loolu la. Kon ki nga xamante ni Seydina Limaamu mooy ay valeur yu war a inculper ci nit ñi, nan ci lu ci bëri nan ci boole maandu. Maandu, parce que nit bu maandoo lu bëri bëri, xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Nee na nag nit ki balaa ngëmama rafet rafet ba baax nag, nee bokkoo ci see bi. Te li ñuy wax lu bëri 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 suñu yoon nekku ci, te lu bëree bëri bëri loolu ñuy wax te suñu yoon nekku fi mooy taal fitna yi. Kon nit ki day maandu, waaye nit ki tamit na dëggu, parce que boo dëggoo am na lu bëree bare bare loo xamante ni di nga ko jomb, lu bari bari da nga koy jomb. Soo maandoo lu bari bari da nga koy romb. Gis nga ci xissa ñu fàttali ko tuuti ba koroog jigéen ñi ñëwee, yaa ayyuhan nabiyyu in jaakal mu'minaat yu bàyyi anaka, koroog ba jigéen ñi ñëwee di jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour dugg ci islam, keroog yonent bi daf leen a tere ay jikko yu baree baree bari. Jigéen ñi ci waxtu woowu di waaru naan ko ndax loolu nit dina ko def? Waxuñu ab jullit de, ñoom te ay mushrikuun lañ, ay yéefar lañ woon. Waaye ba leen yonent bi ne Yàlla nee na képp koo xamante ni jullit nga dootoo rey sa doom, ñu ne d'accord, parce que dañ doon suul seen ay doom ñu jigéen. Mais képp koo xamante ni dugg nga ci islam, Yàlla nee na bul sàcc, ñu ne d'accord. Mais képp koo xamante ni dugg nga ci diine bul njaaloo. Hind dafa yuuxu ni ko awa taznil xorra, waa asgor dina njaaloo? Te booba xamul dara ci islam. Moo tax gis nga nit am na yoo xamante ni même bu dul islam sa ngor waru la ko may. Boo ko xamee ñu yar la ci nag, dootoo rus, da ngay jomb. Foo nekk, boo demoon ba Kirikoro, boo demoon ba Chine, nga nekk fa yow kese, gisoo say waajur, da ngay jomb ni ah man duma def lii, jomb naa lii, duma def lii, jomb naa lii. Mais tax waaye tey jeunes yi ku ci génn tey làqatu tuuti daal di toj dëkk bi ñëwaat. Kon dafa am yoo xamante ni dañ ko rate ci yar bi. Donc foofu muy ay valeurs yoo xamante ni yu baree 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 bari yoo xamante ni même islam bu ñëwul woon fii Sénégal suñuy aada mayuñu ko. Kon valeur yooyu war nañ koo taxawaat. Moo tax Yàlla ni wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafsi wa ayna bil ayni. Même islam bi mu ñëwee dafa am àtte yoo xam ne da koo desalaat ci àtte yoo xamante ni saxoon na fi. Kon islam bi mu ñëwee fekk fi ay aada yu rafet daf ko fi bàyyi. Kon loolu lañ war a def, parce que Sénégal ku nekk xam nga ni dimbali sa mbokk fii la fekk baax, gis lu koy lor nga fegal ko ko fii la fekk baax. Waaye loolu mu ngi disparaître léegi. Li ñu gis bu yàggul, ah loolu bokkul ci ñun. Fekk alalu nit nga yàq ko, fekk alalu nit nga sàcc ko, fekk alalu nangam nangam. Bu njëkk ba boo yuuxoo ne au secours, ñéppay ñëw fay la la sa laq, jàppal la sa sàcc, ah fegal la sa lor. Waaye nag tey peuple bi mu ñooy jóg di daanu ci kaw nit ñi, di leen lor, di leen te jeunes yi ci boppam. Kon war nañoo xam ne léegi perte nañ ay valeurs yu baree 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 bari yoo xamante ni war nañ koo andiwaat fii ci Sénégal.
Macha Allah, soxna Maguette, wax dëgg Yàlla leer na, am na solo message bi, valeur yi nga xam ne ci lañ war a gën a insister. Nga tudd ci maandu, dëggu ak jomb, surtout def la nga xam ne lu ñaaw la, loo xam ne ak nite da koy bañ. Mu mel ni delloo nga ñu ca la Imam Ghazali tudde woon ummahatul axlaax, muy jikko yi bu fekkee ne yi baax bari ñen ci, am na ci yoo xam ne ñooy ndey yi. Imam Ghazali cité ñeenti jikko. Bu njëkk bi mooy alxikmatu, sagesse, maanaam nit ki am ràññee ci lan la ak nite wax, maanaam li nga doon tudd sànq ci ay aada yu rafet, mais aussi lan la boroomam wax. Waaye bari waa na lu nit di xam li baax li ñu war a def, waaye du am courage u def ko. Mu ne deuxième ndeyu jikko ju baax ginnaaw bi nit xamee mooy mu am courage. Ñetteelu ndeyu jikko bi mooy li nga wax sànq ci jomb. Imam Ghazali ne mooy fegu, maanaam doomu aadama du lépp loo xam ne sa loxo mën na ca àgg rek da nga cay àggale sa loxo. War ngaa mën a am teeyug bakken, dignité boo xam ne dina la may li ñuy tuddee fegu.
Fekk sa làmmeñ koo mënta jariñ, comme ni ko Serigne Cheikh Mbacke laay di faral di waxee, koo mënta jariñ rek bul ko lor. Waaye Imam Ghazali tëjee ko lu am solo, mooy lay taay jikko yooyu, ñetti jikko yooyu nga xam ne ñooy ndey jikko yu baax yi, muy xam ak courage, am fit appliquer li nga xam, am ak fegu, dane mooy maandu. Kon defe naa valeur yooyu, valeur yoo xam ne war nañ koy bàyyiwaat xel ci suñu ay waxtaan ak suñu lépp loo xam ne ñu ngi koy jéem pour yar suñu ay ndaw. Waaye defe naa, sëñ Doudou, day am solo valeur yi nga xam ne moom la soxna Maguette wax, ñu xam yan yoon lañ ko war a jaare pour mu mën a sax ci ñi nga xam ne ñoom lañ koy yar. Waaye ginnaaw yoon yooyu, ñuy surtout fàttaliku di bàyyi xel li nga xam ne outil la, dañ ciy jaar pour àgg ci benn finalité. Te bëri waa na tey ci sunu dund lu ñuy jaxase ñaar yooyu, maanaam loo xam ne dafa nekkoon jumtukaay mu mujj doon ab jubluwaay. Kon bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci yoon yi nga xam ne mën na ci jaar, mais surtout finalité yi nga xam ne moom la war a am.
Jërëjëf Imam Bara ci kàddu gi ma delloowaat. Gannaaw amoon nañu le modèle choisi, muy tànneef ba, muy jubluwaay ba, muy fa nga xam ne moom kooku la ñu nataal ne ko yow la def leen ni kii. Dafa am ce qu'on appelle les éléments clés, muy tënku yi wala yoon yi. Ñett nag yu ñu boole bu ne nekk juróom, muy 15. Jëfoo leen juróom yii, les cinq piliers de l'islam. Xelli leen xelli yii, les cinq sens. Waroo leen ak boole yii, les cinq champs, muy 15. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que ponk juróom ci lépp tëkku, parce que ki ñëw loolu la ñu bàyyeel ne jàpp leen ci ponk juróom. Bëgguma développer, yéen a ma ko gën xam. Mu ne waat xelli leen xelli yi. Mu ne kenn ku nekk am nga nopp, am nga bët, am nga bakkat, am nga làmmiñ, am nga say yëg-yëg, les cinq sens. Mu ne xelli leen ko, xelli bi gën, xelli bi gën la wax de, comme xelli bi gën.
Xelli leen ko.
Xelli leen xelli yi, xelli leen xel yi, xelli bi gën, xelli leen xelli yi, xelli bi gën. Mu ne waaye jëfoo leen ak juróomi yi. Mu ne waroo leen ak boole yi, muy 15. Damay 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 insister ci Dama bëggoon tëb cinq sens yi.
Bëggoon naa nga insister ci sens yooyu. Ci sens yooyu nan lañ ko. Waaw.
Parce que kenn ku nekk am nga nopp. Del dégg te bul dégg, mooy feneti.
Del.
Del dégg te bul dégg. Del gis te bul gis. Ne la lépp te xeeñ te dara bu la xeeñ.
Est-ce que
Del wax lépp te bul wax dara. Del jëf te bu xam kenn xam ne jëf nga.
Loolu nan la mën a nekk?
Da ngay fatt juróom yi, ubbi juróom benn. Ñu ne ko juróom benn ban la? Mu ne le cœur, l'œil du cœur. Mu ne quand l'œil du cœur s'ouvre, les cinq sens se ferment.
Est-ce que Est-ce que Est-ce que mën nga ñu ko wax ci wolof?
Ku ubbi xol. Tëj xel yi. Dama bëggoon développer li nga xam ne moom mooy waroo ak boole yi.
Waaw, bismillah.
Bay ci baay te bu mu booy, bay ci yaay te bu mu booy, bay ci jabar te bu mu booy, bay ci doom te bu mu booy, bay ci ani man ani yow juddal sa dara te yaakaaroo ci dara lu dul Yàlla te bu mu booy.
Allahu akbar.
Jëfoo juróom yi, xelli xel yi, waroog boole yi, yooyu mooy yi gën ci fii. Boo rëccee kii di saytu tane, boo rëccee seytaane bi nga doon wax léegi, boo ko rëccee kii di saytu tane, nga doon ko ñu tànn fii, nga for tane jaamu sa borom ci biiri jaam. Mu ne kenn du dem ca àll ba di jaamu sa borom. Ku ko bëgg a jaamu ci biir jaam ñi nga koy jaam. Jëfoo juróom yi, xelli xel yi, waroog boole. Cëslaay yi, mu ne jàng.
Cëslaay yi.
Cëslaay yi, mu ne jàng mooy jiitu. Ngeen tuddee ko lan? Iqra, xaw ma nu ngeen koy wax.
Iqra bismi rabbika.
Waaw kañ bàyyi mu ngi noonu, jàng. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que moo war boroomi xel, mu war ko def ak juróomi xel. Nopp day jàng, bët day jàng, bakkan day jàng, lamiñ day jàng, jëf day jàng. Jàng leen fa jàngu ba. Mu ne fële la woon ca Makka. Mu ne sanga yaram ca sowu ba. Ñu ne ko fan la? Mu ne fii la, ci sowu bi.
Est-ce que
Jàngi leen ca jàngu ba. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fii la yem. Mu ne waaye sang yaram fa muy mate, sang yaram fa yaram ba di tooy xepp, mu ne ca sowu ba. Jàng leen fa jàngu ba, sang yaram fa sowu ba. Mu ne ne leen ca Te bañ ca jóg, lu mu ci doon na doon lu mokk. Boo ca tolloo na gaaw te set, boo mokkalee na waar rafet. Jàppal sëriñ, déggal sëriñ, bu mu di mer day réeral xereñ. Xam ki mu doon mooy tax nga doon ku teral sëriñ for lii di doom. Bu yaar yi matee nga doon ku teer, taw doo tuus leen sóob sa kaw. Buum goo ci jël day mat nga raw. Xam-xam bi fii da lay lëjël, lijjanti fee day doon sa njël. Boo faboo ba di góob nit ku baax, ku ne am fa sóob. Loo wax lu ne mu doon jukki, jukki ba gën doon ba jëkk, beneen bu mu doon rëkk. Boo taseeg borom xam-xam bul ko dog, teeyal te xam da lay jukkil buum dootu dog. Pas-pas lay doon nga xam ki nga doon.
Est-ce que
Suuxatam mooy ku mënul. Mën naa ko yemale foofu. Jël nag de ci yar laa ñëw.
Ci finalité yi.
Dama ñëw ci yar.
Comme waxtu
Parce que yar ak jàng duñu benn. Jàng apprentissage la.
Dëgg la.
Apprentissage, apprenti de la sagesse, apprentissage, apprenti pour être sage. L'apprenti qui apprend pour être sage. Loolu jàng la. Yar éduquer la. Yar mooy éduquer. Yar lii di nit, kàddu lay doon te du fa jóg. Bés bu ne mu war di la yokk. Su feesee ci yow ne yaru dalay dawal nesaru, dootoo amulay ci ki la àll. Taw la def ba mu ne, yarit la def ba mu ne. Bu yar newee ci yow daa xam lañu ne, bu yar newul ci yow doo xam lañu ne. Bu feesee ci yow mu jur xamadi la baax di jooy dafa booy. Safaanu yar mooy réew lii kay du doonu woy. Kenn soxlawul boobu teen, dootu am ndox dafa sën. Bu fa yar newee mu ne sax kenn ku ne far bëgg sa nga doon sama ci ku ne yaa doon sëriñ fi ñu ne. Yar moo la jox ba nga am, nga far amu yar ci mayam. Kooku mooy ki yaru, kooku mooy yaru. Yar ruu gi ba mu dellu ca boroomam, loolu mooy yaru. Kon jàng am na, yar am na, mais bu ñu jógee ci loolu dafay def nit ki mu nekk ku yem, ku équilibré, ku nite, ku niite. Du ku nite, ku niite la, kuy wone yoon, ku niite. Maanaam nit ki nga xam ne da nga dem ba nekk lumière, da ngay wone yoon, da ngay niite, di niital bépp ñoñ. Sa tàmbali da nga yegg suuf, nga doon ku tey tey mën a uuf, lamboo say jikko fii, doon ku miir ci maandu fii. Ki moom dala yebal dootoo lebal, sa kàddu day mel ni lem, doo àddu ba ñu dégg sa kàddu fii, doo ajowoo lu dul lu yem. Booy dox ànd ak yërëm, ndax xam ci li ngay yëngu. Boo yëngu ci fii doon ku dëddu, fu mu fi jib nga jóg taxaw, lu ñor nga fab, dootoo nangu xaw, doo doyal ci roy li di mbaax, naan ca di mos, dootoo faale taax, waaf ci suuf di gis fële, naaf ci fii. Du jeexale foofu. Gis nga loolu day dugal nit ci xam-xam, foofu lay dugal. Loolu mooy sagesse, loolu mooy boroom xam-xam, loolu mooy ki nga xam ne dafa xam. Mu doon du for fatiha, kon du xam ci moom, ndax fatiha mooy taal, kursi yu mooy fay. Foofu laa yem.
Macha Allah, macha Allah. Ti ci ginnaaw bi mu xamee, mu ràññee, am sagesse, waaye loolu lépp tënkuwaat rek.
Tey ci jamono ji yépp boo xoolee ñi koy def mooy gaa yooyu nga xamante ni as tuuti xam-xam la ñu am, as téere su tuuti la ñuy yore, benn téere bu tuuti la ñu liir. Su ko defee ku jóg ñu weddi la, ku jóg ñu saaga la, ku jóg ñu takfiir la ni yow yéefar nga, ku jóg ñu ni mushrik nga, ku jóg ñu ni nàngam. Te la ñuy wax amuñu ca benn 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 xam-xam, seenu yër soriwul. Kon yar baax na lool, waaye nañu gunge ndaw ñi ak xam-xam ñu jàng. Tey ñi nga xamante ñu ñoo gën a sonn ci li ñuy tuddee li ñu gis léegi at-tatarruf yi nga xamante ni dañuy am dem sol ay bomb rey ay nit nangam ak nangam. Tey boo seetloo gis nga tubaab yi niñ ci jëlee seen part, parce que dañuy dugg ci islam mais fekk xam-xam ba nekku fa, ña leen koy jox lan leen di jox du baax. Moo tax nit ki lu muy war a dugg war na caa am xam-xam, su ko defee mu tege ci siraatul mustaqim. Ba fii ci Sénégal misaal mi du sori dara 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 dara. Ñi nga gis ñoo xamante ni ñoo bindoo tatarruf, laa yataxabbaluuna al axar, maanaam nanguwuñu kenn, ñoom seen bopp rek, li ñu nekk moo baax, li ñu gëm moo baax. Ñooñu tamit boo leen gisee njàng su tuutee tuutee tuuti la, yaataluñu. Moo tax saa yoo jàngee da ngay nangu keneen, da ngay accepté keneen. Saa yoo jàngee da ngay yaatal. Saa yoo jàngee Da ngay am suñu mën hëj bi nga xamante ni mën hëju yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, mooy méthodologie yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nangu keneen ba Medine, ku nekk gisoon nga dafa doon dund ak ay juif yi nga xamante ni dañoo amoon seen liberté totale. Seydina Limaamu alayhi salaam noonu la defoon fii, te tey boo gisee njabootam noonu la ñu dundee, yaatal fi ñépp ba ñu yaatu ba xejji daanaka sax ba gën a sañ ñépp. Kon loolu dafay am solo ñu jàng xam lan mooy xam-xam, lépp lu ñuy dugg ñu am ci xam-xam bu doye doy te bañ caa am as xam-xam. Su ko defee dinañu mel modèle bi nga xamante ni moom la ñu soxla. Shukran, barakallah fiikum.
Lépp lu ñuy dugg ñu am ci xam-xam bu leer te bañ ci am as xam-xam, bu fekkee ne bëgg nañ yar bi ñu bëgg ci ndaw ñi mën a nekk. Sëñ Mamadou, ban kàddu ngay tëje?
Jërëjëf Imam Bara, man dama desoon la nga xam ne bëgg naa ko wax, moom mooy les finalités. Jeexital yi.
Mën nga ci ñëw rapidement, après nga tëj.
Bi ci jëkk mooy jëf te bàyyi wax, faire et montrer l'exemple, defar te bàyyi far, defar.
Jëf te bàyyi Wax.
wax. Waaw, defar.
Defar te bàyyi far.
Waaw.
Est-ce que
Taamu li nga xam ne moom la ñu sang bi indil, wirgo wu weex. Wirgo mooy couleur, wirgo la ñuy wax ci olof.
Wirgo, waaw.
Wirgo, couleur bu weex, ndax couleur bu weex dafa indi set ci biir, set ci biti, indi aussi maandu, indi propreté, pureté, probité, paix, les 4 P mi ngi ci biir weex. Waaye aussi jàmm, la paix, nga koy cultiver saa su ne. Nga fexe ba dugg ci biir tawhid, zikr, unicité de Dieu, mu soxal la, ñor la. Nga liggéey, gëm, travailler, encore travailler. Jàpp waajur yi, le respect des parents. Tabe, am générosité, dimbalante dans la solidarité, di weccoo xalaat ak di partager connaissance, comme ni ko Adja waxee léegi, ne xam-xam dafay mat ba pare nga yaatal sa dënn, mën ko partager ak ku ne. Loolu li muy indi mooy day joxe nit ki mu doon garab. Yal na sax file am reen dëgër, màgg banqaas rafet, am ker gu yaa mooy noppalam. Tóor tóor moytu ngelaw, mooy doon doom ci dun bu yaa, luy aaju lu ne mu faj ko fa, mu war fa fas xañ. Yaa roolaay
jiitu na ci lampileeri Mamadou.
Waaw, mu andiwaat benn ne moom lay tëje. Ñu ne ko lan? Kon da ngay accepter l'appel, accepter, nangu woote bi ba pare, nangu aji boo daaya la, nangu nag ne am na ku ko ka nga xam ne moo ko ndar kepp, mooy ki ñëwoon ñëwaat, moo ko ndar kepp.
Dëgg la.
Isa ibnu Mariama moo ko ndar, moo tax mu ne yaa roowalaay Waaye li baax nag ñëwaat kuréel bu yiw bi.
jiitu na. Foofu.
Waaw, kon kuréel bi mooy accepter la primeur des aspirants, gëm te wóolu, yaakaar te doyloo, te jàpp ci kalimatu laa ilaha illallah. Loolu lay tëjee.
Macha allah, macha allah. Li arab di tuddee xitaamul misk, maanaam tëjin boo xam ne lépp xéewal la. Sant nañ Yàlla bu baax a baax, ndax ñaanoon nañ ko ubbee ci bismillahi rahmaani rahim, tëjee ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te defe naa fii ñaari mbokk yu baax yi seq ma tëj, vraiment coordination beeg lépp, xam naa ni du bëgg mukk ñu koy tudd, waaye day jaadu ci jamono yu mel nii mu nekk tuddug ñaan rek. Seydi Raan, Seydina Issa, defe naa liggéey bi rafet na. Sëñ Libaas, ñu ngi gërëm daal ñëpp ci tënk, di ñaan suñu boroom mu giselewaat ñu ajjuma bii di ñëw incha allah ci même heure, 18 heures, ci beneen numéro ci daaray Seydina Limaamu mi nga xam ne moo wax ni xool leen ci man, roy leen ma ci samay wax ak samay jëf, boo leen matalee ma teg leen ci yoonu mucc. Walhamdulillahi rabbil alamin.